Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Noo ngi tàmbali sunuy kàddu ci turu sun borom, di ko sant, di julli, di sëlmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu waa daar ji yëpp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jàmmi sun borom, yërmaaneem, barkeem, muccam, Yàlla na nekk ci yéen ak ci nun. Nu am mbégte nag dir siwaat ak yéen fii ci keppaangoog salaatu ala nabi. Ñëw ak yéen nag ci ajjuma ji tey, wéy ak yéen ci li ñu nekkoon ci lenn ci njariñal julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallama. Waxoon nañ ne julli ci yonte bi day tax Yàlla di julli ci yow. Julli ci yonte bi day wuñu njàqare. Julli ci yonte bi day faj aajo. Julli ci yonte bi day yombal wërsëg. Julli ci yonte bi day waral am yërmaane Yàlla. Julli ci yonte bi day waral nga am ndëgg yu dëgër yawmal qiyaam. Julli ci yonte bi day waral nga am urul ayni yu bari ak njënn yu bari ci àjjana. Ku la ëpp lu muy julli ci yonte bi moo la ëpp soxna ci xurul ayni yi, ëpp la ay njënn ci àjjana yi. Julli ci yonte bi day tax bu ñuy peese say jëf, sa balance bi def jëf ju baax gën a diis. Julli ci yonte bi day tax nga gis sa place ci àjjana bala ngaa faatu. Julli ci yonte bi day tolloog goreel nit ci sawara, goreel maam day tax ñu goreel la ci sawara. Day waral gis yonante bi sallallahu alayhi wa sallama ci gént ak ci lu dul gént. Am na ñooñ ci julli ci yonte bi lañ jaare ba gis yonante bi sallallahu alayhi wa sallama ci lu dul nelaw. Kon foofa lañ tolloon, foofa lañ tolloon. Kon bu ñu demee ci téere bu ñu wax Kitaabul Arais te as-Saxlibi yu def ko, nee na Yàlla dafa am ay mbindeef yu nekk ci ginnaaw jabalu xaaf, seen lim kenn xamul num toll ku dul Yàlla. Mbindeef yooyu ne ci ginnaaw jabalu xaaf, te ñoom kat jaam yooyu, mbindeef yooyu nga xam ne ña ngi ci ginnaaw jabalu xaaf te kenn xamul nuñ toll ku dul Yàlla, ñoom de genn jaamu Yàlla rek la ñuy def, muy julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallama. Mu ne kon xaaral nag ma limal la ab lim ci ngëneelu julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallama. Amaana Yàlla wërsëgale la nga bëgg ko mbëgg gu set wecc, mbëgg gu sell. Amaana dana tax sa soxla, sa waxtu yépp nga jëmale ko ci julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallama. Amaana sax sa yoolub jëf yépp nga di ko def ci saxifatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam di ko jox addiya. Ni nga xamee ne noonu la xabaru Kaxbu Ibnu Xajara ñëwee, wax dafa waxoon yonente bi ne ko: waaw, samay ñaan lu ma la ciy jox yow yonente bi? Waaw, dana ko woon samay ñaan dama la koy feesale lépp yow yonente bi, yool yépp yow laa ko jox. Ba mu ko waxee, yonente bi ne ko: isan yakfika allahu taala hamma dunyaka wa axiratika. Soo ko defee Yàlla fegal la sa yittey àddina ak ay sa yittey alaxira. Kon julli ci yonente bi ci ni ko kitaabul xaraïs indee, nee na julli ci yonente bi day tax Yàlla di julli ci yow, day tax malaakaam yi di julli ci yow, day tax ñu far say bàkkaar, day tax ñu sellal say jëf, day tax ñu yëkkati say daraja, day tax ñu jéggal say bàkkaar, day tax ñu di la sàkkul njéggal. Saa yoo julle ci yonent bi ñu jox la ci yool lu toll ne jabalu Uhud. Kuy julli ci yonent bi dañ lay nattal ca nattukaay ba gën a mat. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama day tax ñu fegal la lépp lu la yitteel àddina ak alaxira.
Jullikat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam néew na mu am ay jafe-jafe yi àddina, day yombal mbir, day far ay ñaawteef. Julli ci yonent bi sax moo ëpp ngëneel goreel ab jaam, te lislaam fonk na goreel ay ab jaam. Sun borom wax na ci lu bare bare. Julli ci yonent bi day tax am mucc ci mboolem tiitaange yépp. Wa minha najaatu min saairil ahwaali. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama day tax bu ëllëgee yonent bi serel la. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tax nit ki am rammuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci yonent bi day tax nit ki am ngërëmal Yàlla. Julli ci yonent bi day tax nit ki am yërmande sun borom. Julli ci yonent bi day tax nit ki am al amaanu min suxtihi, ay al amaanu min suxtillah. Day tax nit ki am ak mucc ci merum sun borom. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama day tax nit ki bu ëllëgee ba bis penc ba mu amu tàngoor ñépp tànga. Julli ci yonent bi day tax bu keroogee yow nga nekk ca ron aras di keru. Julli ci yonent bi day tax bu ñuy peese jëf ya, sa jëf yu baax yi ëpp. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tax bu ëllëgee nga naan ci mbalkam yonent boobu nga xam ne ku ci naan dootoo marati mukk, muy ndox moo xam ne nii moo gën a sedd galaas, gën a weex soow, nga xam ne ku ci naanati doo mar ba mukk, muy kawsara googu. Inna a'taynaakal kawsar. Yonent bi nee na am na ñoo xam ne nii ca mbalka moomu maa ngi leen di xàmmee ca bari gañ daan bari julli ci man. Julli ci yonent bi day taxa am al itqu min an naar, te mooy goreel ci sawara. Ku julli ci yonent bi doo dugg sawara. Julli ci yonent bi day tax nga jéggi saraat kal barqil xaatif, mel ne melax. Julli ci yonent bi day tax nit ki gis këram ci ajjana lu njëkk muy faatu. Foo fekk jullikat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam balaa faatu ñu woon ko këram ci ajjana. Day waral am ay soxna yu bare ci ajjana. Wax nañ ne sax julli ci yonent bi tiyaa boo am moo ëpp yoolub 40 xare, mu ëpp yoolub 20 xare. Maa jum na 40, 20 la. Ala aksari min 20 xaswa, moo ko ëpp di taxaw taxawaayam. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day laabal nit ki, da koy purifier, day barkel àllu nit ki. Salaatu goo julli, genn julli ci yonent bi goo julli ñu fajal la ci 100 aajo. Li fekk yaa ngi julli ci yonent bi, xamal ne malaaka yi itam ñu ngi julli ci yow di la ñaanal. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day taaral ab jataay. Sëriñ Tuubaa nee na, yonent bi nee na, fépp fu mbooloo toog ba jóge fa te julli wuñ ci man, seen jataay boobee pertaange lay nekk ëllëg, donte dugg nañu àjjana. Julli ci yonent bi day dàqal nit ki ak ñàkk. Foo fekk kuy julli ci yonent bi, Yàlla da koy tàqale ak ñàkk. Loolu moom lu wér a wér la, ñu ko sàlloo xam nañ ko. Doo am jafe-jafe financière mukk, faaw sun borom di la jox wërsëg wu lew te teey. Julli ci yonent bi day dàq day xul xays, day dàq dund gu naqare, dund gu xat. Kuy julli ci yonent bi doo ko am. Tey nag ki julli ci yonent bi mooy ki gën a yey ci yonent bi yawmal xiyaame. Inna awla naasi bi yawmal qiyaamati aksarukum alayya salaatan, wala aksaruhum alayya salaatan. Ki gën a yey ci man yawmal qiyaam mooy ki ëppoon lam doon julli ci man. Julli ci yonent bi barke bi day law ba ci sa doom, sa doomi doom ak say doom ak say sëtaat. Ba tey sax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp koo ko jox tiyaaba, képp koo jox yool ba, loola day dem ci jëfam te man koo xettali nag, xettali bu baax a baax. Dégg ngeen la Sëñ Tuubaa nettali ca Majmuhun Nurayni fii Fawaa'id Daarayni, jigéen jooju ñu gisoon mu nekk ci am mbugal, ñu ceene ko, Jasang tànk yi di ko mbugal. Biñ toogaate ay fan, Alxasanul Basri gént ko, gis ko mu nekk ci àjjana, sol mbaxane buur yooyu. Alxasan al Basri ne ko: "Waa yow, lan mooy sa mbir? Bu yàggu rek ñu ngi la gént, gis nga nga nekkoon ci ay xat-xat ak fitna. Tey jii ma gis la nga nekk ni àjjana ca njawaanu àjjana yi. Lan mooy sa mbir?" Mu ne ko: "Ñun daal armeel yi nekkoon mosoon nañ fa 60,000 yu teg 500 néew, ñun ñëpp nekkoon ci mbugal, waaye benn waay moo fa romb, julli ci yonent bi, jox ñu yool bi, bañ ko séddoo, man lii laa ci am." Waaw, kon genn julli ci yonent bi soo ko joxee kenn ko faatu, tiyaabaam nu mu war a toll? Ba tey bokk na ci ngëneelu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mooy day taxe jege Yàlla, day taxe jege yonent bi. Ku la ëpp lu muy julli ci yonent bi moo la gën a jege Yàlla, moo la gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama day nekk leer ñeel borom moom ci bàmmeelam. Lënd mu bàmmeel bi ñuy wax, ku julli ci yonent bi moom yow du ko gis. Julli ci yonent bi day soppali ko ak leer nekk sa biir bàmmeel. Ba ca sax bu la malaaka yi di laaj, Munkar ak Nakiir, bu ñu lay laaj kan mooy sa borom, julli ci yonent bi day soppali ko jëmm ju rafet di xeeñ lu neex, ñëw sala saw lay. Loolu Sëñ Tuubaa indi na ko ca Majmahun Nurayni, ne am na ci kenn ci gaa yu baax yi, bam faatoo malaaka yi dañoo ñëw di ko laaj, mu jékki-jékki gis benn waay ju sol lu weex tàll, xeen xeeñ gu neex, ñëw saw ko aw layam. Ba mu dee mu ne ko: "Yaay kan?" Mu ne ko: "Man Yàlla daf maa bind, jëmm laa joo xam ne Yàlla daf maa bind ci baril gi nga doon baril di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, digal ma foo nekkee ci xat-xat mu ñëw jàppale la ci." Kon julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku koy def, lëndëmaayu bàmmeel ak mbugalum bàmmeel yow moom doo ko gis, doo ko dégg. Ba tey ku julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bis ba ñuy pang nit ñi di leen dajale bis penc ba, julli googu day nekk leer ci yow, day nekk ak leer ci yow ca siraat. Wa minha annaha tansuru ala al ahdaai. Bokk na ci njëriñal julli ci Yonent bi mooy dalay dimbali ci say noon. Képp kuy julli ci Yonent bi lu bari, say noon duñ la nokk mukk mukk. Waaye dafay laabal xol ci naafeq. Julli ci Yonent bi day génn ak naafeq ci xol. Mboolem gàkk-gàkk yi nga xam ne ñoo ne ci feebaru xol yi, gàkk-gàkk yi dar feebaru xol te bari nañ, mën nañ 50, rëy ak ñaan ak bañ jullit ci lu amul benn sabab ak gis sa bopp ak aw sa bopp ak ba lim ba di mat, yooyu yëpp naafeq ak yooyu yëpp, julli ci Yonent bi dafay laabal ci xolu kii julli ci moom ba mu set wecc. Mboolem xomaag yi nekk ci xol, julli ci Yonent bi da koy dindi ba mu set wecc, foo nit ki ba xolam set wecc. Ba tey julli ci Yonent bi day waral nit ki am cofeeluk jullit ñi. Da ngay bëgg jullit ñi, jullit ñi bëgg la. Julli ci Yonent bi boo ko sàlloo, naafeq rek nga xam ne naafeqam daa fës ba ne fàng moo lay bañ. Julli ci Yonent bi dafay tegtale ni kii dafa bëgg Yonent bi, moom mi julli ci Yonent bi dafay tegtale tamit kii mi ngi ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day waral nit kii di gis Yonent bi ci gént. Mën naa weesu foofu sax ba di ko gis ci dul gént. Julli ci Yonent bi mi ngi bokk ci jëf yi gën a barkeel, mi ngi bokk ci jëf yi gën, mi ngi bokk ci jëf yi ëpp njariñ addina ak alaxira. Kon julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mi ngi noonu, dara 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 melul na moom. Kon mbokk yi, fi may tëjee rek mooy nettali boo xam ne sama waajur bu góor moom moo ko nettali. Danaa koy faral di nettali. Répétition nag dafa bokk ci pédagogie. Sama waajur bu góor nee na ci njëlbéenam daa waxoon Sëñ Abdou Lahad ne ko damaa bëgg a gudd fan. Sëñ Abdou Lahad ne ko deel julli ci Yonent bi. Damaa bëgg barke, mu ne ko deel julli ci Yonent bi. Damaa bëgg a mucc, mu ne ko deel julli ci Yonent bi.
Damaa bëgg wërsëg, mu ne ko del julli ci yonent bi. Lu mu ko wax rek mu ne ko del julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, moo taxit sax na ci julli ci yonent bi, waaye yem ko waxoon yëpp am na ko, gudd na fan, am na barke, mucc na, ndax dund na mat 90 at. Kon nag julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu. Mën nañ koo tënk daal ne barkeb àddina yëpp ak njëriñal àddina yëpp ak barkeb àllaaxira ak njëriñal àllaaxira yëpp mi ngi ci biir julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci yonent bi rek ngay def di ko defandoog Yàlla ak malaaka yi, donte ngeen koy defee wute nañ, waaye yéen a koy defandoo, ndax inna Allaha wa malaikatu yusalluuna da ko indi bi siqatil mudaari'a addaalatu ala dawaami wal istimraar. Éternellement Yàlla ak ay malaakaam ñi ngi julli ci yonent bi, kon saa yoo koy def yaa ngi koy defandoog ñoom. Allahu akbar. Waaye julli ci yonent bi ngay def, Yàlla di julli en même temps, di julli ci yonent bi, di julli ci yow, donte ñaari julli yooyu bokkul. Kon lii julli ci yonent bi rek moo ko am. Mbokk yi, kon fii day naa yem, nañ ko yemale fii ba jotaay bi di ñëw incha allah, ñu wéy ak yéen ci njariñal julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama. Yàlla ñu Yàlla dolli ak cofeel ci yonent bi, dolli ñu ak bëggeel ci yonent bi, dolli ñu ñuy roy sunnaam ci lu feeñ ak ci lu nëbb, sunu yëngatu yëpp ak sunu dal yëpp doon ci sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.